Fatima, ginaar yi am na, maa ngi lay nuyu d'abord. Ginaar yi ñu ngi pesé ay 3 kilos, 2 kilos 500 ak 2 kilos yëpp, te am na 34 jours ci lañ ko rendi démb. 34 jours comme bee paase rek, comme bee paase rek. Macha Allah, ñu ngi la ciy remercier bu baax a baax sa formation bi. Ñu ngi remercier tamit waa poulailler bi yëpp, ñu ngi remercier suñu dirigeant yi ñuy jiite, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Bi yoon moom moor yi bëriwul, moom laa fàtte woon wax sànq, moor yi bëriwul, am nañ presque 18 moor te 600 la ñu dugaloon, 600 la ñu dugaloon bi yoon, te am nañ 18 moor. Bii moo gën a moyen moor ñu bële paase.